Taalif bi ñu ngi ko def jëmale ko ci tuubal Sëriñ Muntaxa hafisahullah ci xew-xew yi nga xam ne am na fi. Ñoo ngi sukkaat groupe ci suuf di la baalu, di la tuubal bu baax, di sàkku sa njéggal. Ñoo ngi sukkaat groupe ci suuf di la baalu, di la tuubal bu baax, di sàkku sa njéggal. Ñàkk xam moo waral ñu jëf-jëfi jaahil, ñàkk mat moo waral nde lii Mbàkke jekkul. Delluwaat nañ ginnaaw te bootu sa ginnaaw, fa sa jëf say ndigal guddeeg bëccëg ak njël. Delluwaat nañ ginnaaw te bootu sa ginnaaw, fa sa jëf say ndigal guddeeg bëccëg ak njël. Na nga ñuy sàmm, aar ñu, yiir ñu, yërëm ñu, ndaxte sa mer xajul ci ñun bu ñu jàppal. Ñépp xam nañ sa mbaax gi ak sa woyof gi, ku la gis jàkk xam ni buura la tibbal. Mucc, xéewal, wër, barke yal na la buur jox. Ku la yéeneb safaan na buur di ko gàccel. Sa limu tur na buur bi ful ko te def ko mu di say at, barke sa mam mi la xëy fal. Sa limu tur na buur bi ful ko te def ko mu di say at, barke sa mam mi la xëy fal. Mu di say at, barke sa mam mi la xëy fal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, barke Borom Tuuba. Bismillahi rahmaani rahim.